Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Lillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudcafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabii rahmati wa kaashifi algummati wa shafici alummati wa ala alihi wa sahabatihi. Alhamdulillahi jalla min qaa'il: yaa ayyuha alladina aamanu kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla, alxurru bilxurri walabdu bilabdi wal unsa bil unsa, faman ufiya lahu min axiihi shay'un fattibaaun bilma'ruufi wa adaa'un ilayhi bi ihsaan, dalika taxfiifu min rabbikum wa rahmatun, faman i'tadaa ba'da zalika fa ulaa'ika, faman i'tadaa ba'da zalika fa lahu azaabun aliim. Wa lakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab la'allakum tattaquuna. Suuratu Baqara, aaya 178 ba ci 179. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Maa ngi dellusiwaat ci kartanal Yàlla gannaaw nuyu leen, sant leen, gërëm leen, sàkku ci yéen ñaan. Yàlla nangul ñu suñu njaam, te Yàlla tamit nangul ñu suñu jaamu. Ma continuer ak yéen rek ci ñeenteeli yaa ayuha yi nga xam ne Yàlla moo ci yoo ñi gëm, ne yaa ahlal iman, hani an lakum yaa ahlal iman, hani an lakum yaa ahlal tawxid, hani an lakum yaa ummatan rabbuha arrahman wa kitaabuha alquran wa nabiyuha Muhammadun xalilu rahman. Falaw lam takunu ahlan li hadha nidaa lama naadaakum bihi rahman. Kon maa ngi leen di ndokkeel yéen ñi bokk ci daayiratul iman, maa ngi leen di ndokkeel yéen ñi nekk ci daayiratu tawxiid te mooy wéetal Yàlla. Maa ngi leen di ndokkeel yéen xeet wi nga xam ne seen borom mooy Rahmaan, seen téere bi mooy Alquran, seen yonentu ba mooy xaritab Yàlla bi. Wallaahi su ngeen xeeyoowutoon xoote, suñu borom du leen woo, ndax Yàlla ku xeeyoowut invitation d'honneur du la ko defal, te yéen da ngeen koo xeeyoo, moo tax mu jox leen ko. Su ko defee nag, xoo na leen ci melo woo xam ne dafa leen di takke ak aji wéet ji nga xam ne mooy fay jëf yépp. Bëgg tamit ngeen taxaw ci sariyaam bile, jëfandikoo santaane ya, baxi tere ya. Lu Yàlla wax dafa ne: yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, fas ko ci seeni xol, wax ko ci seen làmmiñ, di ko pratiquer ci seeni cër, maa ngi leen di xamal ne caaxaan ji fi nekkoon doy na, sàppi na ma, métti na ma, te mooy tuurante deret bi teguwutoon fenn laa bëgg mu jeex tàkk. Arab yi laata lislaam di ñëw, seen ak dofe yeggoon na ci benn gëlëm rekk, ñaari famille mën nañ cee jotee xeex ci ba lu ëpp junney bakkan des ca ci benn gëlëm. Benn jaasi mën na leen a boole ñi xeex ci ba lu ëpp 100 bakkan des ca. Xoolal ma tey rek, ndeysaan, su ma nu hindin basharat niiraanu jawaaja waxoon, koo xam ne mbokkam nàmpaaleem kese mu demoon di rëbbi, ñi rey ko, mu waat ne Bani Tamim gile Dana tànn junney nit ci ñoom rey leen, jotee ko mbokkam nàmpaaleem mi. Yëfi caaxaan yooyu fu mu tegu? Mu taal aw safara ca àll ba di lakk, di dugal di lakk, di dugal di lakk, ba mu des kenn nit ku bokk ci Bani Barajim. Ndeysaanam moom dafa séen yàpp wa ñuy lakk, mu xeeñ ko ak safara wa, moom nag mu xiif. Xam ne arab yi bu mosaan def loolu rek, xamal ne ku tabee ko daan def, ndax ñoom dañoo baaxoo woon ñu ciy borom alal ya te tabe ca montagne la ñuy dëkk, ñu ñàkk ñu dëkk ci suuf. Ñu dëkk ca montagne yi lakk yàpp nag, ku fa jaar di tukki, boo xiifee lekk, soo bëggee fanaan fanaan, booy laaj yoon ñu wan la yoon. Mu seen safara wa rek foo nekk ay yàpp la ñuy lakk. Ba mu demee gis ñuy lakk nit ña, mu bëgg a daw. Foo bokk? Mu ne waafidu Barajim laa, man de maa ngi bokk ci Bani Barajim. Ci la yaaram yi léebee na inna shaqiya waafidul Barajim. Mu ne ñaari famille soriwuñ, mottalil leen ko sama junne bi mu mot, mu motal sama nisaa, ñu jël ko lakk ko ci safara wi. Yëfi caaxaan yooyu lañ doon reyee. Xoolal ma Nu'maan, buur boobu dafa daan def ñaari bis la am, bis boo xam ne daal bu xeewoo kum njëkk a dajeeg dañ lay rey ak koo mën a doon. Yëfi caaxaan yooyu la fi lislaam fekkoon. Yàlla nag ne tuurante deret bi, jël bakkan yi di ko foyee, di ko wanteer, sàppe na ma, métti na ma, dama bëgg mu jeex tàkk. Dara mënu koo jeexal nag lu dul ku rey rey leen ko. Moo tax mu ne ba mu ñu xooyee ñu wuyu ko ne ko labbayka yaa arhamar rahimin, mu ne kutiba alaykumul qisaasu, farataal leef nañ ci yéen ak fayu. Ku dagg ci loxob jàmbur dagg leen loxoom, ku fuq bëtab jàmbur fuq leen loxoom, képp koo xamee ne rey na nit rey leen ko. Waa ji nag bu ko wóoree ne bu reyee ñi rey ko, dana ñoŋeel bakkanam ba ngir bañ a reyee, ñoŋeel bakkanam kim namoon a rey. Moo tax droit de l'homme dañoo réer, buñ toogee naan ñoom di défendre ki rey rek la ñuy défendre, mais ki ñu rey duñ ko défendre. Ñoom daal ba tax na droit de l'homme ñoom bañuñ ko rey, liñ bañ mooy rey ki rey, loolu lañ bañ. Moo tax ñoom boo xasee rey, ñu ne boo reyaatee keneen ñaari bakkan a fay dem, ñu ne Yàlla dafa dànkaafu sax reyagut kenn, dafa dànkaafu ne ku rey rey leen ko. Ci biir dànkaafu jooje rek moo fiy jeexal rey, ndax kii bu ko wóoree péng ne bu reyee ñi rey ko, ay waaye bëgg bakkanam dana tax du rey kooka, kon kooka dund na, bëgg bakkanam bi dana tax du rey kooka, bakkanam bi moom tamit dund na, kon ñoŋeel na bakkanam bi, ñoŋeelaale bakkanam kim na moon a rey. Waaye bu ko wóoree ne bu reyee dara du ko ca fekk, kooku kon rey du fi jeexati. Waaye gis nga Yàlla yërmandeem, bu ko neexoon mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu, ñu ne labbayka, mu ne katabtu alaykumul qisaasa, farataal naa ci yéen ak fayu. Waaye kon dafay diis ci ñun ngir yërmandeem tabaarakallaahu, mu ne kutiba rek, def ko fi'lul murakkab, su ko defee ne kutiba alaykumul qisaasu ngir ak yërmande. Te baatab kutiba foo ko fekk ci alquran la Yàlla di farataal, bakkan dafa koy sib, waaye nag bu bakkan bi gëstoo rek xel dimbale ko, dana fekk ne loolaa gën ci moom. Yàlla ñu noon koor waxut de foo demee dafa ne kutiba alaykumu siyaam, mais koor bakkan sib na ko, baxi lekk baxi naan baxi jotee fajar xar ba jant so 29 fan weer, waaye bakkan sib na ko. Waaye nag bu bakkan gëstoo dimbali koo xel, dana xam ne xoor a gën ci moom 100 000 yoon, ndax suumu tasixu. Waaye tamit bam ne waa kutiba alaykum ida xadara ahadukumul mawt, kenn ci yéen bu demee ba yaakaar ne dee dana ko gane si, na def dénkaane, def testament. Waaye xam nga ne bakkan sib na def testament de, waaye wallahi moo gën ci moom, ndax boo deful testament dee bàyyi sa gannaaw lëndëm, ku koy mën a leeral yaa ko war na leeral te lëndëmal nga ko. Waaye bu ne tamit kutiba alaykumul qitaalu, damaa farataal ci yéen xeex. Waay waay waay, kim la digal nga xeex ak moom ndax dafa sabootu sa diine, bañ ko, di ko wax wax ju bon, ko boo xeexut ak moom di ko bàyyi, bu ëllëgee xeex du xam, dafa ñëw rek duma la. Waaye tamit ma ne kutiba alaykumul qisaasu, nit ki rey ñu tiim ko rey ko nam reyee xoon, bakkan sib na ko de, waaye loolu rek moo fi mën a jëlee rey. Ñu ne ko waaw d'accord nañ, mu ne kutiba alaykumul qisaasu fil qatla, maa farataal ci yéen ak fayu ci ñu rey ña. Nan mu ne alxuru, na ngeen rey gor bil xuru ci sababu rey gor, gor bu reyee te rey leen ko, wala Abdu rey leen jaam bil Abdu ci sababu rey jaam, wal unsa rey leen jigéen Bil unsa ca sababu rey jigéen. Ku rayeti jigéen rey leen ko, même góor bu reyee jigéen te muy gor rey leen ko, bu jigéen reyee góor tamit ñu rey ko. Waaye mu ne nag defal naa leen yéen xeetu yonentu Yàlla Muhammad promotion de. Loolal mooy lan? Mu ne fa man ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaxun bil ma'ruf wa adaawun ilayhi bi ihsaan. Mooy kuñ waroon a rey, mbokki ñañ reyal far jéggal ko, ne ko dañ lay laaj diya, jox ñu 100 gëlëm mbaa jox ñu 200 gëlëm. Su boobaa nag na gaaw fay ko fay bu rafet, joxe ko joxe bu rafet, bu mu ko yàggal. Dañ ko may 3 at mu gaaw fay ko. Xoolal loolu. Kon dafa wuteeg diine yahud. Diine yahud seen loi, ku rey dañ lay rey, amul jéggal, amul laaj diye, ku rey ñu rey la. Buy nasaraan, ku rey kenn du la rey, da ngay joxe diye. Lislaam ñëw taxaw ci digg bi ne nangu naa laaj diye, nangu naa rey. Rey nag ñaar la: boo reyee reyee njuumte wala rey gu niru rey gu njuumte, kenn du la rey. Waaye nag da nga joxe diye de. Joxe diye ja mooy lan? Ñooñ gëléem da nga joxe 100 gëléem, ñooñ nag da nga joxe 200 nag, ñooñ xar ak bëy da nga joxe 2000 xar ak i bëy, 2000 xar mbaa 2000 bëy, mbaa buñ leen jaxasee ñoom ñaar man 2000. Ñooñ xaalis su boobaa nag da nga joxe maanaam 1000 dinaar. Loolu lépp boo ko évaluer, benn dinaar bu ne presque 100 000 francs la, boo ko wàccee 100 millions la. Yonent bi nag moom 800 dinaar la waxoon. Omar ba mu toggee ci xilaafam gi mu ne dinaar yi yokk nañ, dañ koy yokk 1000 au lieu que 800. Kon bi jamono yonent bi boo ko jëlee nga wàccee ko ci ji jamono, ku rey nit boo ko wàccee ci xaalisu CFA 80 millions nga war a joxe ci nga reyal seen bakkan ba. Donte reyam njuumte la, da ngaa dawal oto mu traversé la nga rey ko, kenn du la rey. Da nga doon rëbb nga tiire bala fetal mu génn far bal ba rey ko, kenn du la rey. Waaye nag yooyu moom ngay joxe ci diye bi. Diye bi 3 at lañ la koy diiral, sa mbokk yi ñoo lay jàppale, ngeen dajale 80 millions wala ngeen dajale 2000 xar ak ki bëy jox ko seen, jox ko ñeneen rayal, mbaa ngeen joxe 1000 gëléem, junni maanaam 100 gëléem, mbaa ngeen joxe 200 nag. Su fekkee nag rey ba reyab tay la, yaa ko tay jam ko paako comme li xew léegi. Ana jëkkër ja ñu rey na jabar ja, ana jabar ja rey na jëkkër ja, ana xarit ba rey na mbokkam xaritam ba, ana àndandoor ba ñu ne rey na ko, lu leen jotale mégob cigarette wala dagee ci ab station di njëkkalante wala maanaam yu kenn xamut. Hee, ña nga reyal ñoo moom sa bakkan. Bu leen neexee rey la, bu leen neexee jéggal la, bu leen neexee laaj la diye. Diye jañ lay laaj nag amul limite. 100 gëlëm, bu la neexee ñu laaj la 200 gëlëm, bu la neexee ñu laaj la 200 millions. Lu ngeen juboo rek lislaam d'accord na ca, kooku mooy rayab tay. Su ko defee nag Yàlla ne nag kon man nangu naa laaj diye ci rayab njuumte, maanaam ci rayab tay bi, nangu naa rey, nangu naa jéggale. Kon nag su fekkee dañ laa jéggal, fattibaaxun bil maaruf, topp leen ko ci njëkk, wa addaawun ilay bi ihsaan. Yow moomu tamit ñu waroon laa rey jéggal la, na nga ko jooxe te rafetal ko. Yàlla ne wax mu ne zalika taxfiifun min rabbikum, wallahi lii ak xoyofal la, wa rahmatun. Waaye gannaaw bi nga jéggalee ba pare, kenn ca mbokk yi sax bu jéggale woon dootul reyati waaja. Góor gi ñu rey 10 doom la fi bàyyi, kenn ka ne nañ laaj diya, bu ko kenn rey, kenn du ko rey. Gannaaw si gi nag buñ d'accord ba pare jéggale, ñi demaat fayuwaat. Hee, moom la wax ne fa man i'tadaa ba'da zalika fa lahu azaabun aliim. Jéggalee ba pare Yàlla du ko dem di rayaat waa ja ngeen jéggaloon. Loolu nag mbugal mu rëy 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 la, daanu daanu na ci seen kaw. Ñu ne ko Yàlla lu tax ngay dogal ci ñun ku rey nañ la rey, ñaari bakkanay dee di? Mu ne déedéet, walakum fil qisaasi xayaatun. Da wax ju fasaa ko na ci ay yi gën a fasaa ci alquran. Dafa ne nekk na ci ak fayu, dànkaafu fayu nekk na ci ak dund. Ndax nit ki bu ko wóoree péng bu reyee ñu rey ko, dana ñoŋel bakkanam, dana ñoŋel bakkanam kim na moon a rey. Waaye loolu nag yaa ulil albaab, waxuma yéen droit de l'homme de, mu mënu leen ko xam, yéen borom xel yu sell yi laa wax, te mooy yéen ñi nga xam ne seen xel yi li ko leeral mooy alquran. Waaye waxuma ñi fi nekk naan droit de l'homme la ñuy kaasal, te l'homme ba ñuy kaasal kat mooy rom bi nga xam ne moo rey rek, waaye ki nga xam ne dañ koo rey moom seen yoon nekkatu ci. Moo tax droit de l'homme la ci xëpp ci ñoom bañuñ ko rey, waaye liñ bañ mooy rey ci rey lañ bañ. Yàlla ne déedéet, taxul maa jóg, yaa ulil albaab la'allakum tattaquuna.
Gis nga aaya jooju li ko taxoon a wàcc, Qataadatu ak Saïd ibnu Jubayri moo wax ne jaahiliya ci jamono yi bi lislaam ñëwagut, arab yi dañ doon nekk seen aada moo doon dañuy jël génn, da ngay gis ñoo xam ne dañuy dal ci kenn ñenn rey leen. Booba nag dafay am ci famille boo xam ne bu fa jaam reyee dañ ne waaye ñun góor lañ koy remplacer, bu fa jigéen reyee ñu ne góor lañ koy remplacer. Loolu dem naa dem a dem ba nga xam ne ku wàcc daraja bu reyee ñu ne ñun ku màgg la ñuy rey. Ba loolu la fi fekk ci diggante Awsu ak Xasraj. Demoon nañ ñoom ñaari famille lañ waaye te bokk jenn maam mais nawloo xante wuñu woon. Dañuy jàpp ne ah yow mii su fekkee da ngaa rey bokk ci Awsu te sa jaam bee rey ki bokk ci Xasraj da ngay war a rey foofa ab gor. Loolu la fi lislaam fekkoon nag mu ñëw wane ne bakkan yëpp ñoo bokk prix. Bu gor reyee rey leen, bu góor reyee rey leen, bu jigéen reyee rey leen. Lislaam nag moo ñëwaat sunnaa ñëw leeral ñi nga xam ne bu ñu reyee duñ leen rey. Ni ki boo reyee jaam kenn du la rey. Dafa jàppee jaam muy marchandise, dañuy seet xayma ja nga joxe ko. Boo reyee ab yéeféer kenn du la rey. Dafa jàppee yéeféer yi ñuy ay waruwaay daaba. Inna sharra dawaabi inda llaahi llaziina kafaru dana ko wax, ay daxaba la leen jàppee. Kon da ngay joxe diye ji rek waaye kenn du la rey. Waaye ki nga rey bu fekkee jullit la di gor, yow mi ko rey di góor wala ngay jigéen dañ lay rey. Su fekkee ab zimmi yu nga rey kuñ fasante kóllëre ne duñ xeex ak moom ci ahlu kitaab muy yahud mbaa ab nasaraan, la ci yonent bi xàtte woon mooy boo ko reyee dañ lay rey. Mujj gi ñi dem ne da ngaa war a joxe diya, buy diya ja bu fekkee reyu ji la bañ lay laaj diya ja, ñii dañoo jàppoon ne diya ji dafa war a tolloog diyaay ab jullit, ñu ne diira genn wàllu jullit lañ koy joxe, seen jigéen ñi genn wàll seen góor ñi lay doon. Waxoon naa la ko ci tafsir ba ak xatte bi nga xam ne maanaam Omar ibn Abdul Aziz loolu la ko defoon te moo wàccee woon bayti maal di joxe 5,000 yi 500 yi. Waa ji nga xam ne moom lañ reyal mbokk ya dem dajale 500 ak nam ko wàccee woon waxoon naa la ko. Su ko defee kon nag lislaam nag bi mu ñëwee wane ne doom aadama man yàlla maa ko màggal, dama foral bakkan, bakkan la yàlla xormaal. Lislaam ñëw wane bakkan ak fooraay ga ne damaa bëgg a dekkil dund gannaaw bañ ko rayee. Billaahi ak réer ak sànkute ak bew jëloon na ak dudd rey ko ba suul ko. Man yàlla dama ko bëgg a dekkilaat, damaa bëgg a dekkil dund, jox ko valeuram, jox ko gëddam, ba ngeen yëg ne man kenn maa xeeyoo raye, man kenn maa xeeyoo dundal. Ndax maa wax ci sama téere bi ne maanaam inna nahnu nuhyi wa numiitu wa ilayna al masir, suratu Qaaf aya 43. Ñun yàlla te mana ñooy dundal, maay dundal, maay rey, te lépp ci man lay teer si. Ku fonk bakkan la, yàlla fonk dund. Tabaarakallaahu, jàpp ne dund moomeel la ci nit ku ne. Nit ku nekk xam nga droit dund, sa dund gi kenn waru la koo xeeñ. Xataa kooka bu dul jullit sax dund gi xam na ci droit. Kenn warul rekki dundam nga teg ko ci caaxaan, jékki-jékki xeeñ ko ko rek teg ko ci caaxaan. Bu xeboo di xéeféer, bu xeboo di protestant, bu xeboo di maanaam bouddhiste, bu xeboo di moo xam lu maa doon, ndax dafay dugg ci wala qad karramnaa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila, suratul Israa aaya 70. Kon yàlla moo teral doomu aadama, ñi ko gëm ak ña ko weddeeg ña ko topp ak ñu féttéerlu ñaak ñu bon ñaak ñu bon ñépp ak ñu baax ña la ca xemale ci xormaal seen bakkan ya, ci fonk ko. Xoolal yonent bi ni mu fonkee woon bakkan. Benn bis benn koor di kooru yahud da ko romb, Seen mbokk ya xenu ko war koo denc, ba leen yonantu bi séenee ñu koy romb mu jug taxaw. Saxaaba yi ne ko yaa rasulallahi innahu yahudiyun, ab yahud la ni. Mu ne leen qu'importe, alaysat nafsan, ndax du bakkan? Man bakkan lay màggal te Yàllaa ko bind, moo tax ma jug di xormaal bakkan bi. Xoolal loolu, nga xam ne kon bakkan yëpp la Yàlla sàmm, xormaal leen, fonk leen, jàpp ne dañoo war a wattul nit ñi seen rooxu yi, kenn warul leen a foxee, xattaa ba ci rooxu animaux yi sax kenn waru koo caaxaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, jigéen goo xam ne dafa daan julli di jàng alquran, négligé bakkanam animaux boo xam ne muus la, mu yàqal ko rek, mu xeew ko, joxul ko mu lekk, bàyyiwul ko mu wëtti ba muus ma dee. Gaa ya seede naan ku baax la woo, yonent bi ne safara lay xeewoo ji. Ne daqalat imraatun bi hirratin rabatatha, jigéen dana tàbbi safara ngir sababu muus mu rey. Kon bakkanab loo mën a rey teg ko ci kof, amul benn xel bu ko waral. Waxuma nit de, waaye lu dul nit laa wax, picc yeeg gunóor yeeg melentaan yeeg, te tegoo ko ci dara, bu yowmal qiyaama da nga ko layoog Yàlla. Yonent bi waxaat na ko, dafa wax ne wa ma dafa ne man qatala usfuran abasan ajja ila llahi yowma alqiyama wa qaala ya rabbi sal hada lima qatalani abasan walam yaqtulni manfaatan. Xadis la boo xam ne Buxaari yu indi na ko, xadis la boo xam ne Nasaayi yu, Ibnu Xibaan indi na xadis bi. Mu ne bu yowmal qiyaama ku reyoon am picc teg ko ci fo, picc mi dana la kalaami ci kanam sa borom, nga taxaw mu taxaw. Mu ne yow Yàlla, kii dafa maa reyoon ci caaxaan dong, lekkut ma lekkul hut ma, damaa bëgg nga xatte suñu diggante, laaj ko lu tax may rey ci bakkan. Kon nag waxuma la nag bakkanam nit, Yàlla dafa fonk bakkan sax ba boo demee ba nga koy war a rey ci lu raylu, waaye boo koy rendi bu ko moromam la gis. Booy rendi tabaski ci sa kër, sa yaay di rendi, ngay rendi, sa baay di rendi, làqal sa xar ma rendi ko fële, fekk ñaar yee gisuñ la. Nga làq ma leen ma rendi ko fële, gisul ma, gisul deret ji, gisul paaka bu taq deret ji. Waaye soo ko rendee ci kanamam mu lay xool, nga koy xool, rey nga ko ñaari yoon te fekk yëgoo ko. Kooku wax na ko. Ibrahima Ibnu Adham nee na benn waaye dafa rey benn yëkku nag ci kanam yaayam, pare bëgg a rendi yaay ja rek, loxo ba sem ba nim génn àdduna mënta téye ci dara. Zabaha rajulun ijlan bayna yaday ummihi. Bu ko defee nag fa aybasa allahu yadahu. Ibrahima Ibnu Adham moo wax loolu. Kon nañ baxi di rendi gàtt, moromam gàttam ma ngay war a rendi gis ko ci peggam, moo xam ne boo paree ci moom, ci moom nga jëm. Loolu baaxul. Yàlla dafa xormaal bakkan ba ci sa bakkanab bopp bii sax dafa koo xormaal, bëggul nga xaru, moo tax mu xaraamal xaru. Saa yoo demee ba xaru, na nga xaroo noonu lañ lay mbugalee. Moo tax alquran ne wala taqtulu anfusakum, lu tax mu ne inna Allaha kaana bikum rahiman, suratul nisaa aaya 29. Yonent bi firi hadis, firi aaya ji ne man taradda min jabalin fa qatala nafsahu fa huwa fi nnaari yataradda fiha xaalidan muxalladan fiha abadan. Wa man taxassa summan fa qatala nafsahu fa summuhu fi yadihi yataxassaahu fi naari jahannama muxalladan fiha abadan. Wa man qatala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha fi naari jahannama xaalidan muxalladan fiha abadan. Seetal hadis bi, Buxaari yu, Muslim, Tirmisi yu. Yonent bi nee na sa bakkana bopp bi sax Yàlla dafa koo xormaal, moo tax mu xaraamal xaru. Képp koo xamee ne nii da ngaa yéeg ci montagne daanu plongé wu, bu yowmal qiyaamee noona nga rayee woon sa bopp lañ lay mbugalee ci safara. Dañ lay saxalam montagne ci digg safara, ngay plongé wu di daanu, di plongé wu di yéeg di daanu. Saa yoo wàccee yéegaat daanu, te boobu nag su ma laa yemutu fiyaa wala yaxyaa, fa ngay nekk abadan.
Mu ne boo jëlee tooke nga naan ko, bu ëllëgee boo dekkee dañ lay jox tooke ci sa loxo nga di ko naan, sa butit yi dagg, te suma laa yemutu fiha wala yaxya, te nga cay nekk ba biel. Mu ne ba ca tegu tamit, képp koo xam ne dangaa rey sa bopp ci weñ, paaka nga jël ren di sa bopp baa nga jam ko sa bopp mbaa béjjën, bu ëllëgee boo dekkee moom ngay yore di ko jam sa bopp, doo dund doo dee ba yowmal ba abadal abidina. Lii lépp Yàlla fonk bakkan. Kon bakkan dafa foor, bu ko kenn foxee. Looloo waral nag bakkanab jàmbur boo ko reyee, Yàlla yoonal ne nañ la rey, yaa ko tey dañ lay rey. Bu la mbokkam ya jéggalee mbaa am ñu la ci jéggal, kenn du la rey. Bu ñu la laajee diya, gaawal nga joxe ji diya ja. Moo tax mu ne min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamian. Yàlla dafa yëg ne dund bi ñëpp ko bokk. Dund birig la, tabax la, bâtiment la. Bâtiment mënul tudd bâtiment lu dul ay móol ñoo ñëw jàppante, kenn ku ne korosé wu ci sa morom, nga mën caa dugg mu protéger la sedd bi mbaa tàngoor wi. Waaye mool birig boo ca génnee mu feeñ ci bâtiment bi. Dund gi tamit lu ñëpp bokkandoor la. Kenn koo ca rey, ñi xam yëg-yëg yëpp seen conscience di dund dafa leen di métti. Waaye koo ci sowe te mu nekkoon ko naroon a dee, nga sowe ko, ñëpp koy yëg ci kontaan, dafay mel ne ñoom ñëpp nga sowe. Xoolal malien ba sowe woon waa ja ca France, ñu jaalee fa mu may ko nationalité ak lañ ko jox ci alal. Xoolal bomb ba daroon a tàkk ci Amérique, waa ji nga xam ne moo ko sowe woon tey téye ko, jaaree fa ñu may ko këyit, mu am ca lu nekk. Moo tax kuñ la wax ne dafa sowe bakkan, donte bakkan boobu bokku leen dara, da ngay yëg ne yéen a bokk, ndax yéen a bokk dund gi. Yàlla ne ku rey benn bakkan fa mel ni àdduna bi yëpp nga tukki, ku sowe benn bakkan dafa mel ni àdduna bi yëpp nga sowe, ñëpp ko bokk. Léegi nag ñu tollu jamono joo xam ne dëgg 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 daal da ngay wax ne ñun est-ce que Sénégal lañ nekk? Man damaa foog ne daal Yàlla dafa wëlbati suñ suuf si jox ñu mëneen réew mu dul Sénégal, indi fi yeneen nit ñu dul sénégalais. Sénégalais naka la sénégalais bu mënoon a taxaw moromam nitam mu di ko rey, kenn mësu koo dégg. Waaye fii amul benn weer buy dee lu dul da nga dégg ñoo xam ne ay bakkani bakkan yu ñu rey. Nit koo xam ne dem ba ne sama coono jeex na, am naa doom ju góor, ngénte ko, yaayam ne noppalu naa, sama doom ma nga war dem takki soxna, soxna sa war a ñëw jàppale ma ci kër gi. Nga toog dégg ñu ne goro ba de maanaam soxna sa moo tàngal dëwlin sotti ko ko, ñu ngi ko fiy dégg. Nga toogaat yàggul ñu ne ah am na benn doom joo xam ne de dafa rey baayam, sotti ko dëwlin, bañ ko yóbbu ak hôpital mu dee. Dégg nañ de koo xamee ne nii faram la, mu jóge ko bitim réew ñëw dagg ki ñëw ray ko, ne ko su ma gisee geneen góor gi kenn xamul te yow si takk goo ko. Am koo xam ne ñu ne ñaam ñoo xam ne boog yu dul jeex yi may wax yëpp yu bari la, rey nañ seen jabar ya, ñii ñu ne rey nañ seen jëkkër ya, ñii ne seen jëkkër ya dañoo takk ñaareel, ñu jël dawlin sotti leen ko wala ñu jël essence taxal leen ko. Est-ce que ñooñu ay xolu sénégalais moo nekk seen xol ya? Est-ce que ñooñu wëlbatiwuñ leen indi leen ñuy ñeneen ñu dul ay sénégalais, ñu jël suuf sa toxal ko feneen fu dul Sénégal? Ndax loolu nekkutoon lu ñu doon xam ci suñuy baay ak suñuy maam. Waaye léegi rey gi kenn xamut ni mu toll ci foxee bakkani doomu aadama yi ak ni bakkan fooree, sa yoon nekkut ca loola. Weer wu ne yaa ngi dégg nit ñi di reyante. Kon nañuy bàyyi xel fi Yàlla teg bakkan, tabaarakallaahu, ak dim ko fooralee. Sa bakkanab bopp bi le ni ko Yàlla xormaalee ba bañ nga xaru, ni Yàlla xormaalee bakkanab animaux bile ba bañ nga rey ko ci ay caaxaan, rawatina bakkanab sa moromam nit, jullit la xéeféer la, yépp Yàlla xormaal na ko. Waaye nag rawatina bakkanab jullit, bakkanab jullit moo gën a cher ci Yàlla bakkanab xéeféer. Bakkanab jullit boo xam ne gor la moo gën a cher ci Yàlla bakkanab koo xam ne kuñ moom la. Moo tax dafa jàppee jullit ndeysaanam muy kuy dund, mu jàppee ku dul jullit donte ma ngay dund mu jàppee ne ku dee la, mu jàppee jullit muy nit ku am valeur, Jàppee ku dul jullit moom Yàlla mu nekk di mala, jàppee ko muy mala. Moo tax bi mu jàppee jullit ne kuy dund la, lu mu wax ci Alquran dafa ne: awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minha. An'am aya 122. Yàlla nee na ki nga xam ne dafa nekkoon di ku dee, man ma dundalee ko ci leer ak gëm Yàlla, muy ab jullit, muy dox ci biir nit ñi, ndax mën naa xem ak ku dee kuy dox ci lëndëm yi te du ca génn mukk ci lëndëm ak kéeféer googa noona, ak lëndëm ak bokkaale ga, ak lëndëm ak mooy Yàlla ga. Foofu dafay wane ne xormaay jullit emut ak xorma ku dul jullit ca Yàlla. Aaya ju loolu lay tegale. Moo tax xormaay jullit yaa ngi koy xamee ci yonentu benn bis dafay wër kaaba gi. Hadis la Ibnu Maajaha solo na ko, mu bokk ci Abdullah, ñu hadis Abdullah Ibnu Umar. Yonentu bi di wër kaaba gi ba ci kanam rek mu xool kaaba ne ko: maa atyabak wa maa atyaba riixaka wa maa azamaka wa maa azama xurmatak, walladi nafsi bi yadihi la xurmatul mumini inda Allahi azamu min xurmatik. Yonentu bi ne ko kaaba gi dëgg-dëgg yaa teey, kaaba gi sa xet gee neex, kaaba gi yaa màgg, kaaba gi sa xorma màgg na. Waaye nag gëñ naa ki nga xam ne sama bakkan bi moo ko yore, xormaay jullit ca Yàlla moo la gën a màgg yow kaaba gi fuuf, xalalam ja ak deretam ja moo la gën a màgg. Kon xoolal ndeke kaaba gi li muy màgg màgg, màbbu ko ba def ko ay poñet ay doj moo gën a simple ci Yàlla nga màbbu tabaxab Yàlla bii di ab jullit. Ndax kaaba gi li muy réer tabaxab nit rek la, malaaka yaa ko fukki di ko tabax, Aadama ñëw tabax ko, Ibrahima ñëw yëkkati fondation ba, tabax nañ ko 12 yoon, loolu moo gën a wér. Jalaal 10 yoon la wax, waaye boo delloo ci yeneen téere yi 12 yoon lañ tabax kaaba gi. Waaye yooyu yëpp tabaxam nit la, tabaxam nit a ko def. Nit nag tabaxam Yàlla la. Nit mën naa tabax kaaba gi, tabax bâtiment, mais ku mën a tabax nit amu fi. Tubaab yi laaj leen bañ fa defee ay rëboo mu xam bopp xam lépp ñu koy may seen, waaye lekk guñ ba léegi da lekk guñ de. Ña ca man taxaw taxaw rek lañ man, yee toog lañ man, kenn xamul la ñuy niru. Yooyu kan tox taxul ñu nekk nit de. Bu yomal xëyaamee Yàlla ne ah man ngeen di toppandoor, na mat na man mooy def leen ci rooxu ni ma defee nit muy wax di def lépp, man lépp du ko man. Yàlla ne ma boole leen ak ñoom tàbbal leen safara. Yonent bi ko sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal Yàlla fonk xormaay jullit. Yonentooy wax mu ne la zawalu dunya ahwanu inda Allahi min qatli rajulin muslimin. Yonent bi nee na Yàlla mu ne tukkal àdduna bi lépp raafal ko, tabax yi daanu, géej yi seey, montagne yi raase, te kenn nit deexut, moo gën a oyof, moo gën a simple ci Yàlla nga rey benn jullit. Rey benn jullit tukkal àdduna bi lépp ak koom-koom bu mën a ëmb moo gën a xoyof ci Yàlla nga rey benn jullit. Kon jullit du caaxaan. Beneen xadis bi Abi Saïd al Xudri ak Abi Hurayra ñoo ko déggee ci Yonent bi ne law anna ahla samaa'i wa ahla al ardi ishtaraku fi dami muminin la akabahum fi nnaari. Xadis la boo xam ne Tirmisi moo ko solo. Yonent bi nee na ñi nekkee ci côté ñi dëkkee asamaan yëpp buñ dajee xool ak ñi dëkkee suuf yëpp ñi bokk rey benn jullit, ñoom ñëpp Yàlla dañ leen boole tàbbal leen safara. Ñoom ñëpp buñ bokkoon sot benn jullit, ñi dëkkee asamaan yëpp ci ay malaaka ak ñi dëkkee suuf yëpp ci ay jinne ki nit, bu ñu bokkoon sot benn jullit ba rey ko, Yàlla dañ leen boole ñoom ñëpp dugal leen safara. Pour wan la fooraayu jullit ak ni mu fooree. Beneen xadiis bi Abi Hurayra moom kenn moo ko déggee ci yonent bi. Yonent bi ne man aana ala qatli muminin bi satri kalimatin laqiya Allaha maktuban bayna aynayhi aisun min rahmatillah. Seeti ko Ibnu Maajaha, Asbahaniyu, ñoom ñëpp ñoo indi xadis bi. Yonent bi nee na boo fekkoon jullit bu ñuy rey nga dimbale ka koy rey ci benn genn wàllu kàddu, genn wàllu kàddu danga ko romb ne ko na saf, na tàng de, wan ko sa diisaayu loxo de, wax wan ko ne ko du moromam de. Mu ne loola sax nga wax ca rek yow donte participer woo dara, keroog ba nga ko waxee la Yàlla bind ci sa diggante ñaari bët yi ne kii mooy ki naagu ci yërmande Yàlla. Xaw ma kuy am ci yërmande Yàlla ju yaatu ji nga xam ne wasi'at kulla shay'in, Moom du ko mos, safara la jëm. Ci kàddu googu nga wax rek. Kon nga gis ku ñuy agressé bëgg a faat bakkanam, nga mënoon koo dimbale sax, dimbale huloo ko, mbaa nga wax ca loo xam ne day tax ñu gën koo dal ci kawam. Yow bu yowmal qiyaama yow doo dem aljana, safara nga jëm. Beneen xadis bi Abi Darda moo ko génnee ci yonentu mu ne man maa ko dégg, sami'tu rasulallahi yaqul kullu zanbin asa llaha an yaxfirahu illa rajulu yamuutu kaafiran aw rajulu yaqtulu mu'minan mutahammidan. Mu ne bàkkaar yépp lu ñuy ñaaw ñaaw Yàlla mën na koo jéggale ba mooy ñaari bàkkaar. Ban ak ban? Mooy ki dee ci kéeféer, safara la borom jëm. Ku rey ab jullit safara nga dem. Mu ne ñaar yi moom Yàlla du ko jéggale. Kon lii lépp maa ngi la koy wax wane ne nag bakkan yëpp ba leen Yàlla xormaalee ci animaux yi, ci njanaaw yi, ci nit ñi, waaye nag mi ngi gën a xormaal bakkanab doomu aadama. Bakkanab doomu aadama tamit nag Yàlla nga ca gën a xormaal bakkanab jullit, yemut ak bakkanab yéeféer. Ci nga koy xamee. Moo tax yow jullit bii boo reyee ab yéeféer kenn du la rey, dañuy laaj diye ja nga joxe ko. Boo reyee ab jaam bu xeboo dib jullit kenn du la rey, dañuy seet xaymaay jaam ba lu mu war a mën a jar nga fay ko borom jaam ba. Ndax lislaam dafa jàppee ku ñu moom muy marchandise, dañ koy jaay, waaye dafa jàppee ab xéeféer muy daxaba, ni fas yeeg mbaam yeeg xar yeeg fa mooy mbaam yeeg fas yeeg gëlëm yi la ko Yàlla jàppee. Alquran la, du sama wax. Yàlla ne inna charra dawaabi inda Allahi alladina kafaru fahum laa yuminuun. Mu ne mbooleem daxaba yu nekk ci kaw suuf di yukkat, ñi ca gën a bon gën caa yées mooy xéeféer yi, ñi nga xam ne duñ gëm Yàlla mukk. Looloo waral boo reyee xéeféer kenn du la rey, waaye nag da nga dem nga yëkkati diye ja jox ko mbokkam ya, ci diye ji jox ko mbokkam ya, waaye kenn du la rey. Lii la. Su fekkee ki nga rey tamit ku ñu moom la, dañuy seet xayma ja na muy toll, ñu seet ko évaluer ko 10 millions, 15 millions mbaa 20 millions, nga yëkkati ko fay ko borom jaam ba, waaye kenn du la rey. Waaye cëy boo reyee gor boo xam ne jullit la, yow mi ko rey moo xam góor nga moo xam jigéen la, ki nga rey moo xam góor la moo xam jigéen la, bakkan yaa xam prix foofa de, dañ lay rey. Waaye buñ demee nag ba reyuñ la di la laaj diye nag, duñ xam prix. Buy góor nga kon da ngay joxe 100 gëléem, ndéem rayam njuumte la. Su fekkee ne nay rayam njuumte la tamit jigéen nga, nga joxe 50 gëléem, foofu parité amu fa. Su fekkee ne nag rayab tay la, ña nga rayal ñoo moom sa bakkan, bu la neexee ñi rey la, bu la neexee ñi laaj la diye, diye ji amul prix, loo jubóog ñoom Yàlla d'accord na. Foofu la, foofu rek la. Moo tax diyaay kuñ rey, rayab tay amul ci alquran. Du wax ne lii la, du wax lii la, dafa bàyyee sa bakkan beeg ñi nga rayal ñoo ko moom. Su ko defee bu neexee Yàlla, bu leen neexee ñoom ñu jéggal la, bu leen neexee ñu laaj la diye, bu leen neexee ñu rey la. Loolu mooy xatte ba. Su ko defee kon àtte yaa ngoog ci képp koo xam ne ngaa rey, dañ laa war a rey, ndeem rey ba reyab tay la. Bu leen neexee ñu jéggal la, bu leen neexee ñu laaj la diye. Lislaam dafa ñëw taxaw ci digg bi. Bu dee ci yahood dañ lay rey, bu dee ci nasaraan kenn du la rey, da ngay laaj diya. Waaye bu ci jullit ñi, lislaam dafa ñëw taxaw ci digg bi, jël mbir ma jébbal ko seeni borom, ne bu leen neexee ñi rey la, bu leen neexee ñi laaj la diya, bu leen neexee ñi jéggal la. Loolu la bàyyi xatte ba. Moo tax mu ne wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyihi sultaanan. Mu jeex, jeexal na ca, jox na leen ko, jeex na. Waaye nag yow jullit bi nga rey yéeféer, kenn du la rey. Wax jooju moo gën a wér. Abu Hanifa moom d'accord ci, dafa ne dañ lay rey. Dafa ne tamit boo reyee jaam dañ lay rey, bakkan bakkan rek la. Dafa jël saahiru aaya ji ci wa katabnaa alayhim fiihaa anna nafsa bi nafsi, moom la appliqué ak xadis bi yonent bi ne al muslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum. Moom loolu la gëm. Waaye loolu yeneen masaahib yëpp d'accorduñ ci, du Malik, du Abu Hanifa, du Malik kon, du Saafi, du Imam Ahmad. Dañ ko caa bàyyi ne ko d'accorduñ ndax innamal musrikuuna najasun. Ya boole ko tamit qul laa yastawil xabiisu wa tayyibu, mënuñoo xem. Kon li nga wax duñ ci ànd. Su ko defee kon nag mbir yaa ngoog, mu des nag Gannaaw rey wax nañ la ko muy li ndax nag bàyyi bu reyee doom dañ ko war a reyam déet. Dañuy wax ci borom xam-xam yi ne képp koo xam ne dañ laa dóorloo, ndax bàyyi xam na droit dóor doomam, ci biir dóor ya nag bu ca dee kenn du ko rey, lu dul muy rey boo xam ne bu ñaaw la. Bàyyi am na lu muy rey doomam dañ koy rey de, waaye wax sa doom gi da nga dem tool, du ma dem tool, mu jëlee xet wa sànni la ko, mu dal la nga dee, bàyyi ja kenn du ko rey, waaye dana joxe diye nag, diye ju métti lay joxe. Dana joxe maanaam 60 gëlëm ak yeneen 40 gëlëm yoo xam ne gëlëm gu ca nekk dafa ëmb, daanaka kon day mel ni 120 gëlëm lay joxe, waaye kenn du ko rey. Kañ la ñuy rey bàyyi bu reyee doomam? Mooy bu téyee paaka ñàdd ko, téye ko rey goo xam ne rey gu ñaaw gu tayef la, téye paaka tëral ko rey ko, ñu ne bu ko tegee noonu Maalik mu ne dañ koy rey. Maalik nee na yuqtalu ida taamada qatlahu bi an adjaahu wa dabaxahu. Maalik nee na bàyyi bu tëralee doomam ñàdd ko, jël paaka rendi, dañ koy rey. Wala carrément mu jël fetal diir ko doomam, moo ko gën a tay, rey ko, dañ koy rey. Waaye nag bu ko reyee ci loo xamee ne nii jubluwut ci woon rey, Yàlla dogal mu jaaree ca dee, kenn du ko rey. Moo xam xasawu la, moo xam sibhul amdi la, mooy li nuru tay. Li nuru tay mooy loo xam ne dangaa jublu rey ko, mais da nga koo reyee ci loo xam ne mënta reyee, lu baaxoon ta reyee, pes ko, dóor ko mbaa nga kurfañ ko, loolu baaxul ko nga rey nit nag. Yow nag jubluwoo ci woon mu dee, far mu jaaree ca dee, kenn du la rey. Waaw waaw, waaye ñàdd ko mbaa nga tiire ko fesal, yow baay ji dañ lay rey, yow jëkkër ji nga def ko sa jabar ji dañ lay rey, kenn mënu ci dara. Waaye doom moom saa yu reyee baay dañ koy rey, ndax baay doom warta yar baay di, waru koo dóor di. Moo tax kon loo def sa baay mbaa nga def ko sa yaay dañ lay rey, te kooku waru koo def. Waaye tamit yow jëkkër ji, yow jabar ji, loo def sa jëkkër ci rey ko dañ lay rey. Waaye nag sa jëkkër, sa jabar ji bu jublu woon yar la, jublu jël jumtukaay bu mënta rey dóor la ko nga jaaree ca dee, kenn du ko rey. Dañ koo dóorloo, dañ la koo dóorloo ci yow ci fadribuhunna. Su ko defee nag fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji' wadribuhunna jooja Yàlla wax suratu Nisaa yi, looloo ko may sens booba. Su ko defee nag raya ngoog, mu des nag nu ñu war a rayee. Yow mi rey, buñ lay rey nuñ lay war a rayee? Ñii dañoo wax ne ni nga rayee rek lañ lay rayee. Loolu mooy masabu Maalik ak Shaafi'i yu. Su fekkee ne da ngaa rey waa ji, noo ko rayee dëbb ko paaka, su ëllëgee dañ lay taxawal ci digg mbooloo mi dëbb la paaka ba nga dee. Su fekkee da ngaa jël xeer dur ko ci bopp bi mu dee, noonu lañ lay rayee. Ndax Yàlla dafa ne kat kutiba alaykumul xisaasu, fayu la wax. Fayu nag mooy ni nga defee lañ lay defee rek. Ñi tegtaloo xadiisab yahudiyu bi, dafa jël xeer dóor ko jabaram mu dee. Yonentu bi ne jël leen xeer ngeen dóor ko ko mu dee. Loolu la ci xatte. Moo tax kon loolu mooy seen gis-gis, loolu mooy gis-gisu Maalik, mooy gis-gisu Shaafi'i yu. Waaye Abu Hanifa dafa ne déedéet, ray gi daal ki jaasi lay doon. Dañuy baxee ñi nga xam ne ñoom moo ngi wàllu deret ja, ñooña xatte yoon dox ci seen loxo, ñu war laa rayal, waaye yow sax duñ la ko baxee. Dafa ne wa zahaba Abu Hanifa wa Ahmad, ñoom ñaar, fi riwayati uxra anhu ila an al qatla la yakunu illa bi sayfi li an al matluba bil qiyaas itlaafu nafsin li nafsin rek. Ndax dafa ne kat lañ jublu ca fayu ga, xisaas ba, mooy rey nga bakkan, nañ la rey rek. Waaye nag nuñ lay reyee? Déedéet, nañ lay rey, dañ lay mën nañ la reyee ci jaasi rek. Mu tegtaloo xaddi aaya jooju, tegtaloo xadis bi yonent bi ne laa qawda illa bi sayfi, fayu duñ ko defee lu dul ci jaasi. Su ko defee kon nag ñu ne nëx yu gi nëx yu dafay tere métital, ak la yonent bi ne ida qataltum fa ahsinu alqitlata wa ida sabaxtum fa ahsinu zibhata. Kon nag looloo tax ñoom loolu lañ gëm. Bu des nag kan mooy méngoo rey ga? Yow rayal nga ma, rayal nga diw, ku lay rey? Ñu ne ña nga rayal ñooy méngoo sa rey ga fayu. Kon mbaa du xëpp? Ñu ne déedéet, la gën a wér sultaan, buur bi mooy méngoo rey ga. Wax jooju nag moo gën a wér. Dañuy baxee sultaan mu méngoo sag rey, waaye yow buñ la ko baxee rek dañ la reyee reyin woo xam ne wu ñaaw a ñaaw moom lay doon. Kon nag reye ngoog ak fayu ga, tabaarakallaahu, ak li nga xam ne Moom la ca Yàlla xatte ni mu ko waxee. Kon leer na naññ, waaye li lay daane rek mooy ni Yàlla waxee aaya ji: walakum fil qisaasi xayaatun. Waxin woowu ni mu fasaaxee, demal seeti Zujaaj lam ca wax ak nam ko firee. Demal nga xool li fi Alquran fekkoon avant muy appliquer baat boobu. Li mu fi fekkoon mooy alqatlu anfa min alqatli la doon yaaram yi wax. Waaye xoolal qatlu wax na ko ñaari yoon, waaye xoolal mi xamul benn takraar. Xam naa nag boo ma toppee suba, bopp darsu bi mooy walakum fil qisaasi xayaatun. Wax jooju ni mu fasaaxee, li mu ëmb ci balaaxa ak li mu ëmb ci ay maanaa, moom laa lay toppal benn par benn. Tabaarakallaahu, leeralal la ko ba mu gën a leer ci sa bopp bi. Su ko defee nag mu nekk ñaareelu suñu darsu suba ci aaya bi Yàlla xoote ci ñeenteeli xooteem bi, mu yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumul qisaasu fil qatla al xuru bil xuri, balaa ya jeex. Kon suba ci waxtu wi, ci kàttanal Yàlla laa la jox rendez-vous. Boo ma ci toppee rek, suñu bopp darsu mooy walakum fil qisaasi xayaatun, mais yaa ulil albaab, waxuma leen droit de l'homme yi nag. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.